Walfadjri mooy kan ba du fay impôt wala dafa gunge état ba du fay impôt? Kii di Mame Birame indil nañu ci ay leeral, parce que duñ bàyyi ba dara desut lu dul ñu jub li nga xam ni moo di feetu Tabaski, ñi ñi war a jot li nga xam ni moo di seeni payoor, muy li nga xam dañ leen koy wareefal chaque événement bu jub see, muy avance yoo xam ne dañ leen koy jox, ngay génn ni duma ko mën a joxe parce que impôt yi dañu tëj samay compte wala nangam di victimiser wu. Kon ki nga xam ni moo di Cheikh Niass dafa mel ni dafa commencé li nga xam ne chaque jour daf koy faral di def. Duñ def lu dul déglu ki nga xam ne moo di Mame Birame te ñëw.
Comme ni nga ko waxee te sénégalais yi daanaka yëpp yëgandoo ko, donc ñu xamal ñu démb que compte Walfadjri yi dañ koo bloqué parce que am na ay impôts yoo xamante ne ni ameel nañu ko état bi te fayuñu ko. Man nag li ma waxoon démb loolu lay waxaat tey: impôt moom dañu koy fay. Te xam nga sax, ce qui est regrettable mooy que ñu dem ba nga xamante ne ni loolu ça sort de la place publique, nekk un débat boo xamante ne ni ñi ñëpp ñu ngi koy waxtaanee, alors que en réalité loo xamante ni la yow yaa ko devoir war koo fay. Ma jàpp que rek tout simplement bu nekkee ne dañu wax kii dafa war a fay, ne kee dafa war a fay, dañu war a wax ñëpp dañu war a fay. Maanaam du am xàjj ak seen. Ñu boole ñëpp comme que ñoo bokk ci même ak secteur d'activité bu ñuy yëngatu, ñu ne kii fayul duñ ko baal, keneen tamit kenn du mun a comprendre ñu baal ko. Te sax dama mënul comprendre lu tax mën a tax impôt ñu war koo baale. Kay lenn moo mun a am mooy ñu sentir quelque nga sentir quelque part que ne yow mi am nga ay jafe-jafe pour fay impôt bi, nga dem waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom nga ko war a fay, ñu xool naka la ñuy def pour étaler ko dans le cadre ci benn moratoire boo xamante ne nii kër gi du ci gaañu, mais état bi tamit dina am ci lu mu téye. Mais taxaw ne du ma fay impôt, yaakaar naa ne nekkul loo xamante ni Walfadjri da koy wax. De toutes les façons man gëmuma ne sax quelque part comme ni ko nit ñi ñenn ñi di xalaatee que Walfadjri day xaar à ce que état bi am favoritisme bu mu ko defal. Xaaruñu loolu ci état. Donc biñ daan nekk fii bañ di wax, ñenn ñi ñoo jàppoon ne dañuy wax pour Pastef, mais ñun dañoo jàppoon ne dañuy wax pour dëgg. Te donc bu nekkee ne Pastef boobu dafa nekk au pouvoir tey, xaaruñu ci moom benn favoritisme boo xamante ni da koy def parce que jàpp na ne ñii ñoo doon wax lii démb, ñii ñoo doon wax la bërki démb. Donc comme toute la presse dañ leen a woo pour que ñu fay impôt, donc Walfadjri dafa war a fay tout simplement.
Dafa war a fay impôt, damay dégg ñu koy wax ñu naan.
Léegi nag par rapport ak la tabaski, xam nga peut-être que ñu bëri loolu mooy nekk, comment dire, la grande difficulté, ñu wax ne dañu bàyyi ba à quelques jours de la tabaski. Mais dans tous les cas man dama jàpp ne ma jëndub xarub 75 000 francs sax, la conscience tranquille, yoralu ma kenn bor, moo ma gënal may jënd xarub 200 000, 250 000, te mu leer ma ne su may lekk foie bi sama xel lu dal. Donc loolu moom il faut que mu leer, ñu xam ne ñun ay avance tabaski ak yeneen ak yeneen, xëy na peut-être am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kër gi doon nañu ko soxla trop trop. Ñun ñi soxla nañu ko, mais nag du tax quelque part ñu ne dañuy laaj un quelconque favoritisme auprès de l'État.
Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ni moo di Mame Birame te ñëw, gis nañ ni kat Mame Birame moom wax na li nga xam ni moo di dëgg, mooy ni képp koo xamante ne ni da nga nekk ci Sénégal da nga war a fay impôt. Parce que tamit nag mënuñu ni RFM du fay impôt ba ñëpp di ko sikk, mënuñu ni ki nga xam ne moo di Bougane Gueye du fay impôt ba ñëpp di ko sikk, ñu bëgg ni Walfadjri du fay impôt ñu bàyyi ko ci noonu. Ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko doxut noonu, dafa woote li nga xamante ne ni mooy Sénégal yëpp yam, même foo xamante ne ni Sénégal yëpp yam, chaque jour ñuy fay li nga xamante ne nii moo di impôt. Loolu la ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko wax: képp koo xam li nga war a fay état nga fay ko ko, lu la ci état war a defal mu defal la ko. Mais nekkul ni ki nga xam ne moo di Cheikh Niass, gis nañ ni depuis bi nguur gi toogee, avant nguur gi sax, li muy jooy dafa bëri torop, li muy jooy dafa bëri. Nit nag da ngay liggéey te focus. Li Cheikh Niass di jooy, gisuñu sax Bougane di ko jooy, gisuñu ki nga xamante ne ni moo di Youssou Ndour, te lu ne lañ koy yekk fi ñu toll nii parce que dañu waxoon dafa àndoon ak Macky Sall, kenn déggu ko fenn mu génn di jooy ci wàllu impôt. Kon Cheikh Niass nag dafa war a fay li nga xam ni moo di impôt, mooy yoon, waaye waru fi nekk di jéem a woo état bi, parce que yii muy def siiñu woo li nga xam ni moo di état bi la, mais état bi du ko ci fekk si te du ko wuy si ci lii muy jéem a woot.
Parce que Walfadjri dañ ko xam ci benn signe bañ Sénégal yëpp jàppale ko ci loolu, muy ànd ak askan wi liggéeyal li nga xam ne moo di jooyu askan wi. Te jooyal askan wi nag, fay impôt daf ci nekk première, parce que mooy li nga xam ne bu duggee ci keesu li nga xam ne moo di réew mi, day dem direct ci Sénégal yi. Mais Walfadjri gii ñu gis dafa mel ni dafa bokkut ak Walfadjri gi nga xam ne moom la Sidy Lamine Niass yoroon. Dafa mel ni kii di Cheikh Niass, Sidi Lamine nàmpatalu ko ci boppam wala waxu ko woon ay secret yi mu daan doxee, parce que Sidi yi kenn mësu ko cee dégg ci ay affaire impôt. Affaire Sidi da daan wax ni moom def lim man la daan def. Sidi école la yoroon, bëri na fi télé yu bëri tey jii liñ leen di doxal tey, ñëpp ñu fa nekk nekk ay kàngam, Sidi moo leen formé. Bu leen Sidi di jël di leen teg ci rajo bi, nekkut kenn ku leen xam. Te bi ñuy génn ci Sidi, yaakaar naa lépp fépp foo gis koo xamante ne ni télé nga yor wala rajo rek, soxla nga journaliste boobu wala animateur boobu, te dara defu ko lu dul Sidi mi nga xam ne moo leen tee formé leen ba nga xamante ne ni képp ku leen gis da leen di soxla, def ci ñoom loo xamante ne ni ku leen gis, même bu fekkee sax jaaruñu école journaliste, da ngay gis ci ñoom journaliste bu mat boo xam ne ñi jaar sax école journaliste wala ñu def formation journaliste sax du nekk ñoo xamante ne ni dañ leen di yóbbul dara. Mu nekkoon koo xamante ne ni donte que arabe la jàngoon, parce que ay diplomate arabe la yoroon, mais nekk na koo xamante ni référence la woon ci Sénégal ba ñëpp di ko wax, ba chaque jour foo déggee ñuy wax rek da ngay dégg ñuy wax li nga xam ne moom la Sidy Lamine Niass def ci Sénégal wala li nga xam ne moom la def ci métier mi nga xam ne moo di métier journalisme, liggéeyal ko Sénégal, xeexal ko Sénégal. Kon Cheikh Niass dafa war a nekk koo xamante ne ni dafa war a jéem a roy ci kii nga xamante ne ni moo di Sidy Lamine Niass, parce que Sidi nag loo ko mën a waxal, loo ko mën a waxal, état bu fi mas a jaar nekk naa face ak yow, xeex ak yow ba ni mu fi bàyyi ko def fi dara lu ñaaw. Kon doomam bi ñëw di def dara lu ñaaw. Di Ousmane Sonko nag, bés bu jéemee jéem naan di jël ay média di ko taf ci boppam, di leen may loo xamante ne nii mooy li fi Macky Sall nekke woon, jël yi média def ko muy say média, ñoom bu ñu fay impôt baax na, mais nañ lay waxal li nga xam ne moo la neex. Bis bu ko jéemee def, na ko leer ni Sénégalais yi duñ ko ko masa baal, parce que li ñu soxla mooy muy moom di Ousmane Sonko sax bu dee dafa am ay entreprise fii ci Sénégal, daf ko war a fay. Jomaay waxi nopp sàkkamtumaak benn télé boo xamante ne ni daan xeex loolu, tey jii mu bëgg a toog di jooy ci kanamu Sénégalais yi. Loolu day nekk loo xamante ne ni day yomb torop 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 torop, te duñ ko ko baal. Moo tax duñ ko nangu te yaakaaruñ ko ci nguur gi. Kon daal li ñuy conseil Cheikh Niass mu gën a focus, gën a defaraat téléem bi, gën a xam ne télévision la yor. Nekk fi nag chaque jour ngay wax ci politique de baax na trop, mais di dugal yeneen yoo xam ne dina la may xaalis pour nga mën a fay li nga xam ne moo di say employé, dana ci baax lool lool lool. Moo gën à chaque fois rek nga toog di joytu di joytu di joytu, mel ni état bi dafa la war a jox paar. Loolu moom day nekk loo xamante ne ni nekkut luy mën a nekk fii nii ci Sénégal. Kon daal nañ wax ne fii di Walfadjri, ñun ñëpp ñi ngi ànd ak moom ci ginnaaw Walf, ndax Walf mooy suñu télé nag. Mais nag na fay impôt, na fay impôt. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partage vidéo yi bu baax a baax, ngeen mën a jot ci suñuy vidéo.